Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak ci barab bu tedd bii ñu daje, muy néegub Yàlla, waaye di barab ci barab bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ñu am mbégte ci dellusiwaat fi tey jii ci waxtaan yi nga xam ne dañu ko baaxoo amal ci biir weeru koor wi, saa yu ñu jullee tàkkusaan ba noppi ci àjjuma bi fii ci jumaay Masaalikul Jinaan ji nekk fii ci Mbàkke Bawol ci Mbusoobe. Muy ay waxtaan yoo xam ne ay waxtaan yi diine la yoo xam ne dañuy faral di def àjjuma ju ne ñu jël benn tomb, fexe ba indi ci borom xam-xam yi kenn koo xam ne bu ñëwee dana ci fàttalante ak ñun. Bu ko defee mag ñi mën cee fàttalikoo, ndaw ñi it mën cee jànge. Kon jotaay bii di bi nga xam ne incha allahu taala ren jii di atum 1343 weeru koor gi àjjuma ji, kon jotaay bii mooy bi nga xam ne moo koy tëj. Muy jotaay bu am solo boo xam ne mbooleem li nga xam ne rek ñoo ko yi ko jiitu woon ci li ko leen taxoon a jóg rek moo ko tax a jóg moom mi, te mooy fàttali jullit ñi loo xam ne dina leen jariñ ci seen diine ak ci seen dund. Tey jii nag ñuy dalal koo xam ne du ku ñuy présenté fenn ci réew mi wala fii ci Touba, waaye rawatina ci barab bi, ndax barab bi miin na ko lool, moom it miin na barab bi, muy al Ustaaz Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Tey jii moo ñu war a defal waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy mujje ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ren. Bala maa agsi ci loolu nag, danañu jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Mourtada Bousso moom Sëriñ Bachir, nga xam ne moom mooy wax ci turu kuréel gi nga xam ne nag ñooy taxawal waxtaan yi. Kuréel gi nga xam ne kilifa yi ci njiitul Sëriñ Thierno ak imaam Sëriñ Hamad Bousso, Sëriñ Massamba Bousso, Sëriñ Cheikh ak ñoom ñëpp rek. Kuréel gi nga xam ne nag ñoom liggéey bi seen loxo lañ ko teg, bañ ko tàmbalee ba léegi ñoom ñoo koy nos, ñooy nos, ñooy nocci di ko taxawal bañ ko tàmbalee ba léegi, ñu leen ci ndokkeel, di ñaan suñu borom mu dëgëral leen te fay leen aw yiw. Kon Sëriñ Mourtada Bousso moom la ñuy jox kàddu, mooy yëkkati kàddu ci seen tur, ay kàddu yu mu war a jàllale ci seen tur. Bu ci noppee nag ñu doog a jublu incha allahu taala ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Kon sëñ Mourtada, bismillah.
Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di ci jiital suñu kilifa yi, suñu waajur yi, te buñ ci tuddee Sëriñ Thierno ak al imaam Sëriñ Hamad Bousso, ñu yóbbaale mbooleem kilifa yépp. Ci turu commission bi nga xamante ne bi mën nañu wax ne ñoo doon jonjoo ak liggéey bi jëm ci wàllum waxtaan yi am ci jumaa ji, di ci jégalu nag ci kàddu gi nga xamante ne bi moom laay jël ci suñu kanamu kilifa yi. Xëy na waa commission bi ñoo ma buux rek, waaye daw naa ba sonn. Commission bi nag nee na ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo leen doon jàppale ci liggéey bi, ndax ay ndaw lañ yoo xamante ne lu baax rek moo leen ñor ak lu dundal seeni koñ. Te nit ku ne dafa war a xool la nga xamante ne bii mooy dundal ab quartier am ci lu baax mu di ko doxal. Loolu nag moo leen ñor ba tax ñu ne woon dañ ci jug di ko doxal. Te loolu nag sosuñ ko, dañ koo sof ci li nga xamante ne bii moom la kilifa yi doon doxal. Xëy na nag ñoom kilifa yi dañoo dem ba toll foo xamante ne mënatuñ ko ci seen kàttan, ñu ne nag ndaw ñi nañ leen ko jël wuutu leen ko ngir ñu mën koo wuutu, ndax loo gis rek ndaw bu ca nekkee rek jàpp nañ ne yaakaar yi ca lay gën a amee. Ñu ngi ciy jiital Serigne Thierno Bousso mi nga xamante ne bii mën nañu wax ne mooy kilifa koñ bi, ndax biñ xalaatee lii bañ demee dañuy wax ne seen ndigal rek lañ ci sax, ndax luñ ñu ci waxoon nañu bàyyi leen ko bis boobu noonu ñu ne bàyyi leen ko boobu duñ ci mas a waxaat, waaye ñoom dañoo xam ne lu baax moo leen ñor, ñu yaatal ñu lool nañu nag li ngeen ci def rek ñu ñoom lañ ko defal. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax ak Serigne Ahmad mi nga xamante ne bii mooy imaamu jumaa ji, ak Serigne Massamba ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo jiite koñ bi. Seen taxawaay rafet na lool nag, yemuñ ci ànd ak ñun rek, waaye seeni xalaat, seeni doole ak lépp loo xamante ne bii gis nañ ne buñ ñu ko waxee mbir mi dina jëm kanam, wax nañ ñu ko. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal seeni jotaay, li nga xamante ni moom lañ am yéene liggéey ko ci koñ bi, suñu borom dimbale leen bañ mën ko eggale ci barke Serigne Touba. Commission bi nag nee na ñi ngi sant ñi nga xamante ne bi ñoo leen di jàppale ci liggéey bi chaque àjjuma, ndax ñoom ay ndaw lañ yoo xam ne ci jamonoy liggéey lañ toll, waaye lu bari mënuñ, waaye heure bu ñu ko jubloo rek dana am ñoo xam ñoo leen di jàppale ci wàllum financement wala ci wàllum doole.
Ñu mel ne ñi nga xamante ni àjjuma bu jot li fi jàll ci ndogu ñëpp daanaka ñoom seeni poste lay jógee. Ñu ngi leen di sant bu baax ci barke weeru koor ak ci barke Serigne Touba. Li nga xamante ni bi ñoom lañ am yéene liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla leen ko Serigne Touba mottali. Ñi ngi sant bu baax waa koñ bi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, ci kuñ ci tuddee soxna Aji Bousso moom Serigne Abdou Salaam ak soxna Abi Bousso, nga xam ne daanaka ñoom liggéey bi jëm ci wàllum waañ wi ñoom ñooñu ñoo ko yor ak ñi leen di jàppale bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay, mbir mi dañ ko def seen mbir. Chaque àjjuma dañuy bàyyi seen liggéey, bàyyi seen luñ mënoon def dañ koy bàyyi ngir jàpp xam ne koñ bi rek moo leen ñor. Kon commission bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen beral ak cant. Ak waa daayira bi nga xam ne ñooy fédération soppe Masaalikul Jinaan, soppe Serigne Mbacke Bousso, te buñ ci tuddee Paate Diallo, Serigne Jili Ndiaye ak Saliou Xaan, ñooñu rek ñu mën leen a yóbbaale. Ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñoom tamit dañuy bàyyi seen liggéey, bàyyi lépp lu ñu doon mën a def ngir ba mbir mi jàll. Ñu ngi beral cant nag ñu naan soxna Ami Diop, nga xam ne lépp loo xamante ne bii lu war ci wàllum bagage la moom moo ko daan raxas. Gis nañ maanaam taxawaay bi mu ci am ak pësteef bi, di ko ñaanal li nga xamante ni bi moom la ci bëgg Yàlla ko Yàlla am. Commission bi daal lu ñu def lu dul sant, di sàkku ci kilifa yi ñu gën ñoo ñaanal ba lii nga xamante ni bii ñoom lañ tàmbali ñu mën ko gën a eggal. Seeni ñaan rek la ñuy sàkku, te lépp loo xamante ne bi gis nañ ne buñ ko defee ñu ngi koy def ci du noonu, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen wax ñu ko ñu bàyyee ko, ndax ñun ci ndigal rek la ñuy sos, ndax Sëriñ Tuubaa rek la ñu yaakaar. Te kon nag ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ci ndigal rek ngay sos. Kon daal loolu rek lañ amoon ci li ñuy wax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla nañ ko yàgg teewe ay at yu bëree bëri, di sant waxtaankat yi bu baax a baax, Yàlla nañ ko yàgg teewe at yu bëree bëri te ñàkk koo taxawal. Barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Murtada Bousso moo doon wax ci turu commission bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci waxtaan yi. Mu doon ay kàddu yu cant rek yoo xam ne da ko doon yëkkati di ko jëmale ci kilifa yi ak mboolem ñi nga xam ne rek ay mbokki jullit ak ay mbokki taalibe yoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Du ñàkk bu desee yeneen kàddu cant yu ñu war a mottali, bu ñu waxtaanee ba noppi danañ ko mottali insha allahu taala. Kon ni ñu ko waxee woon rek, tomb bi nga xam ne nag moom lañ bëgg a waxtaanee tey, nga xam ne mooy tey jii mooy bis bi mujj ci waxtaan yi ci atum ren jii. Tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaanee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mën na maa yam foofu rek ci noonu rek nitam bi tudd, du ma dugg ci di ko tekki wala di ko firi. Oustaz Sëñ Mbàkke Abdou Rahmaan mi nga xam ne mooy def waxtaan yi, moom bu ñëwee loolu dina ko def ci anam gu mat sëkk incha allah. Mu doon koo xam ne dañ koy sant bala moo tàmbali, ndax barab bi miin nañ ko fi lool. At mu jot bañ tàmbalee yëf yi ba léegi, at mu jot mu koy ànd ak ñun. Ñu koy sant bu baax a baax ci turu kilifa yi ak turu commission bi nga xam ne ñoo amee liggéey bi. Muy kenn ci njaboot gi, di kenn koo xam ne fii barabam la, bu fi ñëwee ci këram la ñëw, ci ay mbokkam la ñëw, ci ay soppeem la ñëw. Kon ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba li nga xam ne yaakaar ji ñu am ci moom rek ba sàkku ci moom waxtaan wi ñu gis ci lu kawe njortu incha allah. Kon ñu jox ko kàddu gi bu soob Yàlla. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di teg nuyoo yi ak siyaar yi ak ndokkeel yépp ci loxo yi al imaam mi fi nekk, mu jàllale ko ci mbokk yépp. Ni ko sëriñ Maam Mor waxee, ñu am mbégte lool nag ci teew ci ëttub mbaax bi dajale tey ay yiw yu bari, nekk ci néegu Yàlla, ci béréb boo xam ne bérébu Sëriñ Tuubaa la bu mu jagoo, nekk ci bisu àjjuma, ci waxtu yi nga xam ne dañ ci dàkk yu bari, waaye nekk ci Ramadaan ak fukki fanam yu mujj, jóge ci guddi goo xam ne yaakaar dëgër na lool ci ne guddi gi ñuy dàkk la.
Yiw yu bari yooyu daje, ku mu dajale ci barab war ngaa sant Yàlla. Waaye ku teew ci béréb bii di waxtaane ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, abdullahi wa xadimu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, war nga am loo yëg, ndax béréb bii li mu jote ak moom, suuf si nga xam ne moom fi la feeñe jamono, waaye di suuf soo xam ne it ay maamam yoo xam ne mbaax ak njub moo leen fi indi woon, bañ sos fi liñ fi sos, moom mu ñëw feeña fi, te sunu borom namm ci feeñam gi lu rëy loo xam ne waliyu Yàlla ñëw na fi lu jiitu ak feeñam wax ko, mu Cheikh na Amarul Fuuti radiyallahu anhu. Barab boobu nga xam ne lu rëy la woon ci sëriñ bi. Kon buñ fi dajee di fàttalante ci sunu diine, mbir mu yaakaaru la moo xam ne Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ñu ngi sant bu baax nag mbokk yi nga xam ne ñoo amal jataay yi di ko dundale béréb bi, ndax kenn dundalewut béréb bi lu gën lu may liñ fi def nii. Di fi jàngale, di fi yare, waaye di fi jaamu Yàlla, di fi jàngale nu ñu jaamoo Yàlla. Ñu ngi ndokkeel kon kilifa yi ko taxawu ak njaboot gi nga xam ne ñoo ci seen ron di ko taxawee. Ñaan sunu borom gën leen a sàmm, gën leen a dëgëral. Waxtaane sëriñ bu mag bi nag, Cheikh Ahmadou Bamba, ni mu nekk Abdullahi, nekk ko Xadimu Rasuli. Waxtaan wu yaatu la boo xam ne géej gu amul tefes la, waaye nag ku ci nekk mën nga caa xuus ba fa nga mën a yem. Ngir waxtaane ko nag, bëgg nañoo tàmbalee Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy kan. Waxtaane ko fii du jafe. Jagle Yàlla sunu borom la subhaanahu wa taala mi ko feeñal, tànnal ko fu mu feeñee, muy béréb bii ñu nekk tey nga xam ne suñu tànn la. Yàlla dogaloon ca dogale mi jiitu ay maamam ñëw fi, te bañ fi ñëw ak njub ak defare diggante bu yàqu ak jokk mbokk moo leen fi andi woon. Ne dëkkuñ fi, amuñ fi ay cosaan yu ñu xam, waaye sunu borom baaxee leen ñu def fi mbaax gu rëy, def fi yiw wu rëy, jokk fi mbokk jokk gu rëy, ba tax ñu cëral leen fi, ñu am fi suuf sañ fi am. Maam jooju nga xam ne tey bokk na ci li tax li sëriñ bi am ci ay jagle, Yàlla cërale ko ko. Ginnaaw fitratullah bi nga xam ne ku ne moom ngay ñëwaale àdduna, mooy mën a baax ak nar a baax, nga xam ne li la wër, ni ko yonent islaam waxee, moo lay def ni nga mel. Sëriñ bi daa ñëw fekk li ko wër moom lépp di mbaax, lépp di njub, lépp di ngëneel. Ndax maam ji sancoon barab bi, wax nañ ne bokk na ci ay dénkaan yim dénkoon njabootam ba mu fi bàyyi ko, wuti xam-xamu diine, fonk jaamu Yàlla, fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yooyu Sëriñ Tuubaa ci raw yépp. Kon mel na ne ñaanu maam ji, dénkaanul maam joojee sàmm na ko ci anam gu mu gën a mate. Wax nañu maam Maaram bokk na ci li mu dénkoon njaboot gi, lu ci waay gàtt-gàtt àlluwa na jàng Muxtasaru Xalil al awwal wa thani, lu su àlluwa gàtt gàtt na nga àgg foofu. Te ba muy wax loolu ñëpp xam nañ ne foofu la nit ñi doon yem. Waxoon ne sa jaamu Yàlla it nee na lu muy gàtt gàtt jaamu Yàlla, 50 rakka nañ ko matal ci wax ci bi ay guddi gi ak bëccëg bi. Kon julli farata yi ak rawaati bi ak naafile guddi mi àndal, 50 rakka yooyu lu mu néew néew na ngeen koy julli Yàlla. Wax ne lu néew néew na ngeen saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bu set, lu mu néew néew 500 yoon. Ndono loolu fi maam jooju bàyyi woon. Waaye boo seetloo yooyu yëpp, bi sëriñ bi dikkee moo ci man ñëpp. Kon mu feeñ ci bii abu mel noonu di bee boo xam ne mbaax la ak njub ci ñaari wetam yëpp nag. Maam Maaram ay maamam dëkkuñ Jolof gi ñu nekkoon, dañoo gàddaaye Fuuta ñëw fi. Waaye taarix li mu nettali bokk na ci li ñu wax ne bokk na ci sabab yi taxoon ñu gàddaay, Ràññeeku ñu ràññeekoon ci seen biir bokk ba tax seeni bokk sàkk ci ñoom pexe ñu gàddaaye fa ñëw Jolof. Barab yi njaar yëpp it dañ leen di nettali tabax nañ fa ay jumaa, yor nañ fa ay daara la ñuy wax. Barab bi ñu njëkkoon wàcc, Sëriñ Moussa Ka wax na ne jumaa nga fa woon, ay jàkka ne fa, ay daara ne fa, ñu jàngale ak yare. Ginnaaw bi lañ door a ñëw fii ñu mujj nga xam ne fii la maam Maaram gane àdduna. Waaye maam Xamaat mi nga xam ne it moo meññi geneen wetam gi, doon wër si mbokkam moo ko fi indi ak mbaax ak ràññiku la wàcc ci barab ñu gis ko ci moom, fexe ba langal ko fa. Xube Siise gi ñu xam, sëriñ Xube may ko soxnaam, may ko doomam, mu am ca njaboot yi mu ci am nga xam ne tey ñoo meññi sëriñ bi. Kon mbaax moo leen fi indi. Te ñoom sëriñ Moussa Ka bokkoon na ci ay waxam, diine gore leen te jubóog lam toora. Fuuta gañ nekkoon la tax mënuñu woon a jubóog buur ya fa nekk mooy diine ak gore. Kon nit koo xam ne mbaax la nam, ci mbaax la gimmi, ci njub la feeñe, waaye nag Yàlla defal ko ci jagle goo xam ne kenn fekk ko ci. Yàlla bind ko ni ko sëñ ba waxee, mu ñëw àdduna di rabbaani yi nga xam ne dañ ko ko mooñaale bëgg Yàlla ak dox jëm ci Yàlla, amul soxla ci lu Yàlla borom subhaanahu wa taala, teel a gimmi ci loolu. Ndax lan? Jagleeg suñu borom gi ak nag bii asaalixa bi mu ko fekk. Li sëriñ Basiru wax ne danaan dégg Cheikhul Walid di wax naan min da abi saalihiina qiyaamul layl, bokk na ci aaday gaañu baax ñi taxaw guddi. Boobu sëriñ bi dalagul jàng, nee na bu guddee muy taxaw fanaan fanaanee taxaw, jàpp ne taxaw lañ jublu. Loolu day wane am solo bi ab bu baax ci nit ci jamono ju mel noonu, fu mel noonu, ak soxna soo xam ne liñ ko waxal ci mbaax ak njub ak ràññiku ba tax li at yi néew néew ñëpp jàppe ko mag, tamit mag nag ci biir ku feeñ ci fu mel noonu ba noppi nag Yàlla defal la taxsiis, defal la tawfiq, nga am ci yitte yu kawee lu kenn amut, am ci pas-pas dëgër lu dëgër loo xam ne kenn aggu ca, lu ne mën nga ko doon. Kon mën nañu wax ne sëriñ bi radiyallahu anhu bunt yooyu la ko Yàlla ubbil. Kon mu ñëw di mbaax goo xam ne ci ndawam la ko tàmbali. Sëriñ Mor Lamin Jóob Dagana wax ne ci Nubsal Mubaaraka di nettali noonu mu yàgg mel, jox di muuru, du xool kenn. Am mbokk mu ko gis rek jàpp ne di bëgg koo tooñ noonu nañ baaxoo def, daan daal muuraayam gi mel ni dinaa ko ci dindi. Mu romb ko, mu jàpp ci mbubbam, sëriñ bi xëcc mu téye, sëriñ bi génne saatu ci jibaam, dagg mbuma bàyyee ko daggi ba daal dem. Mbokk ma taxaw am kersa lool, xam ne ndekki kii du ko ñuy kafal, yitteem ak fa mu jëm sore naag muy kafaka topp ay aada. Ci noonu la tàmbalee. Kenn mësu ko gis muy def fi ndaw, kenn mësu ko fekk muy wax waxi ndaw. Teel a sotti ay way juróomi, teel a xam loolu ci moom, xam ne kii ku am fu mu jëm la. Te loolu moom it nettali na ko ci Minan ca Nubza ba Ceerno Ibrahima Kan ñëwee, te sëriñ bi wax ne ay jamono Maam Moor su ko masaana tàggu bëgg a dem fenn, fu mu ko tàggu rek mu tere ko, ba mu jàpp sax ne lii ndax du leneen, ndax du ak ñàkk jublu wala leneen, ndax daal nungul mu dem fenn. Ba benn bis Ceerno moomu ñëw fi, sëriñ bi wéet ak moom di wax ak moom ay wax, sëriñ bi dégg ndax ñi ngi taxaw ci buntu néegam, buntu bi dellu. Maam Mor ne ko ki ne ci néeg bi sama doom moom la ëpp yaakaar ci sama njaboot, da bëgg nga ñaanal ko mu àgg fi mu jëm dara bañ ko dog. Nee na Ceerno jëmale ay loxoom ci néeg bi ñaan ba yàgg yàgg, wax ne incha allah dana àgg dara du ko jox. Sëriñ bi nee na keroog laa xam ne kon lim ma yéene ba bëgg ma aar a tax dugg nungul ma jaxasu, nungul may dem fenn, daal koy ñaanal Yàlla. Loolu bokk na ci waajtaay wi ko jox mu mel ni mel mbokk yi doon jullit boo xam ne ak njullitam kenn du ko sikki sàkk, doon nit koo xam ne ak nite yi kenn du ko werante. Te ñaar yooyu nag la ñuy doy nit, nga nite, waaye li tax Yàlla bind la it mooy nga dëgër ci mat ko. Yooyu yëpp sëriñ bi ximma la ci woon, maanaam bu dutoon ay jagle sunu borom ay cër Yàlla, maanaam ak njàmbaaram, pastéefam ci jéem a mat lim doon, mën na ko may lu ne. Te noonu nag la ko nit ñi xamee ci ndaw la Imam Busiri waxoon ba muy tagg yonent ay salaam rek, alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau. Yu baax yi mel ni yëpp négut ba doon mag door koo doon. Ba ko Sëriñ Musaa Ka tagg it waxoon na lu mel noonu, wax ne bi jaawam bari yokkut ak njubam, yokkut ak mbaaxam, dëddu àddunaam bi jaawam yokku ko. Te nag bi jaawam mbokk yi yàgg naa yokk ak dëddu àdduna, yàgg naa yokk ak mbaax ci nit, di baaxal di def leneen ba mu gën a mag talatoo ko nga daal des baax. Moom nag daa ñëw jamono indiwaale mbaax gi, nga xam ne bi mu nee ba doon mag it amut ak soppiku ci ña ko xamoon ci ba muy toll ci 20 at ak nangam. Ñi ko teel a gis ñëpp loolu lañ seetlu ci moom. Sëriñ Momar Kan Dinguiraye bokk na ci ñi teel a seere ci moom ak mbaax a xam ne kii am na fu mu jëm. Cheikh Omar moom ba mu koy def boobu sëriñ bi feeñagul jamono, kon dañ ko won mbiram mu ñëw joxoñ leen joxoñ bi dem bàyyi leen fi. Kon cëru jagaleeg sunu borom a goo xam ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu mu ñëw jamono nag ñëwee fi garaat boobu ñu bëgg a waxtaane tey, muy doon gëm doon Abdullahi wa xadimu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tur wu rëy rëy la mbokk yi, garaat féetewu ko kaw. Abdullahi wa xadimu rasuli, garaat féetewu ko kaw. Ñu baax ñi njëkkante yëpp foofu lañ njëkkante jëm, ñu baax ñëpp. Ndax lenn lu ma doon ci àdduna mbokk yi, liñ koy nawee mooy mat lim doon. Lu ma doon ci àdduna liñ koy nawee mooy mat lim doon. Micro bii jàllale wax mooy liggéeyam, lu mu wax ji gën a set gën a wet gën a baax, su ko mënatut amatul njariñ mbalit la. Mbir yëpp noonu la, jaam doomu aadama yi nag ay jaam lañ, kon ku ci gën a mat ab jaam yaa gën a mat. Moo tax loolu lañ seetlu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barab bi gën a kawe fi ko Yàlla gën a fonke bu koy woo du jaar ci risaala gi, du jaar ci nubuwa gi, waaye abdu lay wax. Subhaanallati asra bi abdi fa awxa ila abdihi ma awxa. Kon doonu jaam mooy garaat bi gën a kawe, mooy mat ab jaam. Loolu moo tax sunu borom jagleel ko laqab bu am solo bu rëy boobu nga xam ne yeneen tur yi ñuy wax yépp ci mbaax ci ronam la nekk. Ndax ab jaam ku dox ci ak njaam mooy am cër yooya, waaye nag doon jaam kese mu sel raxut leneen fa la fi mooy njaboxtalu mbaax gi. Baatu bu abdu nag aw melo la, aw melo la woo xam dañ koy mele la ñetti mbir yoo xam ne yëpp yëpp la sëriñ bi dajale, te néew na nag ku dajale yëpp. Abdu melo la ci ibada, aw melo la ci ubudiya, waaye aw melo la ci al ubuda. Noonu ko góori géew bii di waxee. Ñetti baat yooyu ñuy wax ne ay masadar yu bokkul lañ, al ubudatu wal ubudiyatu wal ibada. Ñett yu bokkul la yoo xam ne danañ wax abdu fekk benn la ci ñaar yooyu. Waa ji dana nekk abdu li annahu min al ibada, ndax li qiyaamihi bil ibada. Dana nekk abdu li qiyaamihi bil ubudiya, waaye dana nekk abdu li qiyaamihi bil ubuda. Waaye nag ay garaad yu wute la. Am na ci ñoom ñuy wax ne al ibada sifatul awaam la, ñëpp ay jaam lañ moom, Yàlla leen moom tënk leen ci ñuy def ndigal. Waaye ubudiya sifatul xawaas la, al ubuda nag sifatu xawaasil xawaas la. Am ñu ko waxe neneen wax ne al ibada melo la ci ahlu ilmil yaqin, al ubudiya di aw melo ci ahlu aynil yaqin, waaye ubuda nag di aw melo ci xaqul ya ahlu xaqil yaqin. Kon ba tey ay garaat yu tegaloo la jëm ci Yàlla. Ña gën a kawe gën a jege ñooy ñi nga xam ne seenu ko abdu ci ubuda la jóge. Sëriñ bi nag loolu li gën a fés ci aw dundal bokk. Dañuy wax ne al ibada ay cër a koy def. Ki tënku ci ndigal di jaamu Yàlla kooku abdul min al ibada. Waaye bu ci xol bi àndee yaakaar ak wóolu ak wakkiirlu ak doyloo mu yemale ko ci Yàlla, abdun la min al ubudiya. Waaye bu dee ba ruuxam nag jokkook suñu borom, gisut leneen, xoolut leneen, bàyyiwul xel leneen lu Yàlla, ubuda dikk na, kooku abdu min al ubuda la. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu ci matam gi kon abdoom jooju ñetti maanaa yëpp la boole. Ñu bari ci noonu nag ñoon abdu ibada la.
Danañ góorgóorlu suñu kem kàttan ci jullee ko woor ak daf yu baax yi, waaye nag léeg-léeg xol bi nangi faw jëm feneen, léeg-léeg ruugi di dund yeneen, waaye moom nag léppam la teel a matle. Kon abdu jooju mooy abdu ji gën a mat ci melokaan yi, moom la ko sunu borom jagleel. Te loolu nag moom alxuraan lay gis muy rot di tudd baatub lu bàyyi ko ci abdu jooju yépp maanaa yu la yor. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, loolu lay tekki ngir ñu jaamu ma, waaye ci ñetti yooyu yëpp nañ nekk abdu ibada, nekk abdu ubudiya, waaye nekk abdu ubuda. Loolu la Yàlla soxla ci ay jaamam, ku ci mat moo ci àgg nag. Am na ci loo xam ne ñëpp moom lañ, bu leen neexee bu leen naqaree, mooy ñëpp abdu ibada lañ. Ndax yi amut xel sax dañuy jaamu Yàlla. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ard, yëpp jaamu Yàlla. Loolu ibada la, ndax sañ bañ la. Waaye ki xelam nangu, xolam nangu, jàll foofu ruuxam nangu, kooku mooy mbir mi jëme kaw. Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon, cër boobu la ko Yàlla sedd, tànnal ko turu Abdullah. Muy koo xam ne it nag Abdullaham jooju loolu la dund de. Kenn mësu ko moom kul Yàlla borom, kenn du bakkan, du bànneex, du àdduna, du seytaane, du alal, du yi nangoo yi moomee benn, kenn mësu ko ci moom. Te loolu nag dabu ko, da ko andiwaale jamono. Ci rawam la ñëpp xam ne kii teel naa wuuteeg nit ñi. Ndaw lu ñuy yebal ne ko daggal ma fe bantu xat, mu génn di wëndeelu, xam ne xat bi perum jàmbur la te borom joxewu ci ndigal, te ki ko yónni kilifaam la. Kooku teel naa wuuteeg nit ñi, mbokk yi. Foofu la teel tàmbalee wuuteeg nit ñi. Su buur yablee indi ay taraangaam, mu fexe ba du ci jariñ, fexe ba bu wuutee génn yalwaani, wala mu yebal rakkam wala kenn ci ñooñam mu yalwaani ñu xewloo. Ndax lan? Moytu ak subha, moytu am lënt ci koo xam ne mën naa booba sax ndax àggoon na ci nag yenn yi di ko war. Kon dafa ñëwaale mbaax bi, dafa ñëwaale gën gi, mu indiwaale ko jamono. Teel a xàmmee lool lu baax mooy lan, di daw di ci jëm, dox di ci jëm. Nettali na ca nubsa boobu wax ne Yàlla da ko xiiroon ci bëgg xam-xam. Naari gànnaar yi doon ñëw di seet si way juram, di ñëw ci dëkk bi, muy dajale lu mu am. Su dikkee mu làqutu fexe ba gis leen, jox leen ko. Ñu koy nettali mboolem xeeti xam-xam yi ñu yor. Nee na muy dajale doon soxla ci moom te génnul dox mooy ne Yàlla doon dogal ay nit xam-xam di ñëw moom te yitteem di xam-xam, muy tànk la nekk balaa kenn dem bàyyi fi mu ñu leen li nga yoroon. Teel a bëgg lu baax. Xoolal ba muy nekk li ne téere Bidaaya Nihaaya ni mu ko amee, ni mu ko amee. Di la fi koo xam ne ni booba mënagul lu bari. Ni ak nit am naar la gis mu yor ko, mu gis ko bu baax ndax tasawuf lay wax. Gaa yi Yàlla yeeg fañ jëm, mu bëgg téere bi, naar bi ne ko dërëm la koy jaaye, te sëriñ bi amul dërëm te bëgg na téere bi. Mu jóg ànd ak moom di wër ba seeti koo xam ne taalibe Maam Mor Anta Sali woon, doon ab jaaykat. Waaye nga xam ne moom bi mu leen gisee melokaan wi sëriñ bi mel ak lim sol, loolu rek la ci la njëkk a xalaat. Daal koy wutal mbubb mu baax, summiloo ko lam soloon, sànni ko, teral leen, bàyyi leen ñu dem. Bañ génnee sëriñ bi laaj naar bi ndax bëgg na mu jox ko mbubb mu yees mi mu am te mu jox ko téere bi. Naar bi ne ko waaw. Sëriñ bi dem for mbubbam sànni woon, solaat ko, jox mbubb mu yees bi naar bi, mu jox ko téere bi. Nee na ginnaaw bi mu jàngee arut ak naxwu, ci la sukkandiku taalif Mulayyinu Sudur. Kon am lu bari lu mu ko dellu. Ku tàmbalee noonu, waaye tàmbalee ci ak fegu, ak fegu, ak moytu ab safaan. Koo xam ne abbu ab téere, yow mi koy abal dana gëstu ba xam foo jëlee téere bi.
Nee na Maam Mor Anta Sali moo ko dalal ilmul arud, tàmbali tuut daal di wéradi, jàngut. Ci fan yooyu mu gis ku yor sharhu imam Damamini, ci sharhu bi noonu sharhu alxasarajiya. Mu laaj waa ji ne ko, nee na bi ñu koy laaj bëggut a jàng ci téere boo xam ne subha da ca am, da koy àbbu de, waaye daan laaj waa ji fu mu jëlee téere bi. Bu ko waxut lu leer mu bàyyi ko téere bi. Laaj ko, mu ne ko daa am ku toolam booyoon, mu ne ma ko mu bàyyal tool bi moom neexale ko téere bi, ma bàyyal ko tool ba mu neexale ma. Sëñ bi xam ne kon am na ni mu amee téere bi amin wu tegu ci yoon la, mu abbu téere ba. Fan yi Maam Mor tëdd ci la jàng téere bi, mokkal ko, xam li ci nekk. Nee na Maam Mor taneen di ko laaj ba xam daa taxawoon di ko nekk wala jéem naa yàlla. Nee na mu am yenn bunt yu mu ko laaj, mu firil ko shawahid ya ci anam goo xam ne Maam Mor dane ko téere bi ni nga ko dégg nii xaw ma ko ku fi déggee ku dul Xaali mu Jaxate Kala, ci loo xam da ko dalal noonu rek. Kon moo jàngal boppam arab bu nañu wax loolu. Waaye anam gi mu jàngee li ci ñor foofu mooy ku teel a bàyyi xel lépp lu muy jëfandikoo, bu ci lënt nekk, bu mu doon moomeelu jàmbur, bu mu doon lu lew. Koo xam ne bi muy ñëw jamono mbokk yi noonu la ñëwaale, njëkk muy doon lim doon, njëkk mbooloo mi di ko topp, mat gii la andiwaale, mat gii la sëriñ bi andiwaale. Kon doon gi mu doon Abdullahi doonul dem ba doon mag rek jàng daal di xëy soppi ko, moom soppi ko. Fitratallah allati fatara nas alayha jooju alxuraan wax, te suñu borom wax na ñëpp moom lañ ñëwale àdduna, moom dafa ñëw di yokk ci mbaax, di gën a baax, waaye leneen musu ca rax, leneen musu ko rax. Kon Abdullahi ji aw melo la woo xam ne da ko doon dund radiyallahu anhu. Te loolu nag ku fi mës a ñëw àdduna di woote loolu nga woote. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, seen lañ doon joxe mooy an abudullah wajtanibu taaxut. Kon ibaada googu ñu wax moom la ñëpp doon santaane. Ñi ko nangu it ñoo texe, ñoo tedd, ñi ko gàntu ñoo texe di. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ibaada googu ñetti maana yu la yor mbokk yi ba tey. Ñoom la yàlla tegit wa ibadu rahmani alladina yamshuuna ala lardi hawna. Ibaad yooyu mooy ñi yor melokaan yooyu. Loolu mooy turu Abdullahi mbokk yi. Waaye sëriñ bi nag da ko dund ni mu ko tudde nii, da ko dund dund gu mat nag. Ndax bari na ci nit ñi ñuy wax ne ñun jaamu yàlla la ci làmmiñ, waaye boo duggee ci moom jëflanteek moom da nga yëg ni am na leneen lu muy jaamu lul yàlla. Ñii bu jaamu rek di am dara xewut day nangu ne jaamu yàlla la, waaye bu jafe-jafe amee ñu fëgg-fëgg yàlla wuyuwut, ñu fëgg feneen. Sëriñ bi nag mës tawan ginnaaw yàlla, bu jafee ak bu naqaree, bu mettee ak bu tàngee, bu wéetee ak bu wéetalikoo. Xoolal ba ko maam xaali wax min nii li Ahmada Bamba taariki naasi annaasi xayral ilaahi fa am saa sayida naasi. Booba ci raw la nekk. Lii ci man la bàyyi ko jëm ci Ahmadu Bamba mi nga xam ne daba nit ñi, fàtte na ñëpp, fàtte na ku lu yàlla, fàtte na la, ba mujj di sangub nit ñi. Maam Mor Anta Sali toog na ak Sidi Xuya doon wëlëreem, sëriñ bi romb ko, mu ne ko sunu doom jii de teg na tànk foo xam ne dana ko teg ci loos ñu baax ñëpp, kaw loos ñu baax ñëpp dana ko teg. Ndaw luy dox, nit ku baax xam ne kii ma ngi dox te dana àgg, dana tiim nit ñi. Foofu la sëriñ bi jógee. Kon dafa jóg di jaamu yàlla boo xam ne yàllaa ko moom, ci xam na ne moo ko sàkk, moo ko fi baax. Wakiirlu ak wóolu ak doyloo yàlla rek la ko mos def, ak toroxloog mokk yàlla képp la ko mos defal. Gis ngeen ba muy wax xaaloolu yarkat dañ ko doon xemeloo àdduna. Fa xultu xasbiya rabbi, xasbiya rabbi, loolu ñëpp ñëpp ñoo ko yem. Waaye nag fa mu rawee ñii waktafaytu bihi.
Ñun ñëpp xasbi rabbi, kum neex ak kum neexut Yàlla doy na. Waaye nag ndax doy loo nga ko? Ndax yem nga ci moom? Moom loolu la waxoon, fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Waxit lu tax muy topp keneen, lu tax muy toroxlu ci kanam keneen. Aw kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Maanaam ñeneen ñi ngay soxla tanewuñ la. Keneen koy dem di mokklu ci kanamam ngir soxla wala yaakaar tanewu la, ndax mi ngi am ay yaakaar, aajo yu fajuwut, mi ngi am ay jafe-jafe ci àddunaam. Sëriñ bi nag teel a xam loolu, teel a noppalu, teel a bàyyi xel Yàlla boppam. Mës ta nangu ku koy xupp ci Yàlla. Daan na jëflante ñëpp nag ci teggin, ci yar. Ku bari teggin la woon, ku am yar la woon. Kilifa gum gis am ci yow yaakaar, dana la fonk, jox la cër. Waaye nag du la jënd Yàlla borom. Bu Yàlla taxawee nga taxaw, mu bala dem ci Yàlla borom. Lu mu gisit, lu mu gisit te jàpp ne du noona, dana dox ci fas yéene saafara. Gis ba mu gisee Maam Mor di ne ci jaxasoog Lat Joor, te xam nañ ne moom jaxasoog Lat Joor da ko doon teg ci yoon. Tubaab yi sax bind nañ saxal seere loolu, seere ne Lat Joor dafa soppiku. Léegi diine dal lay taxawal, ku ñuy wax Maam Mor Anta Sali moo ne ci gannaaw, moo koy puus pour léegi mu sànni ceddo gi di dund diine. Loolu tubaab yi ci ay bindkat bind nañ ko seere loolu. Waaye sëriñ moom bëtam daa tiimoon loolu ba tax daan na bind ay leetar léeg-léeg di ko borxol ci per bi, ndax teggin mayu ko mu sarax mu béral ko. Ndax lan? La Maam Mor nekkoon lu baax la, waaye daa bëggoon lu gën moom. Waaye Maam Mor kenn du ne dafa nekkoon lu jaay wala defut. La mu doon def, teg buur ci yoon la, jaamu Yàlla gu kawe la, ndax tax na lu bari soppi ko. Te it la koy firndeel, Lat Joor moomu keroog ba mu waaj a génn àdduna, àllarba ji mujj yéeg sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko, jox ko ay bayit mu di ko jàng, ba àllarba ji dellusee lañ ko boobu. Te jox na ko mbubbam, jox koy teraanga, nga xam ne kon mel na ni am na mujj gu rafet. Kon ànd gi mu àndoon ak Maam Mor moo ko may. Waaye teewut sëriñ bi moom bëggoon lu gën a féete kaw la lépp, tax luy jege lool rek mosu ko nangu. Gis ngeen boobu ko gaa ñi daan woo, bëgg a jaxasoog moom, tontu lu doy waar la mu leen tontu woon: "Rus naa, rus naa malaaka yi di ma gis may séq ay jéego di seeti koo xam ne nit ko àdduna la, dama ko rus." Waaye ku jox Yàlla sa bopp, jox ko worma ji nga ko war a jox, suñu borom yi tàggatal la nit ñi. Àggoon na ci worma foo xam ne ñi doon ñëw, nit ñëw na toog ak Maam Mor ci kaw lal, jóge fa romb ko ne ko: "Xaaral ma nuyu sëriñ." Sëriñ ba mu dikkee fekk sëriñ bi toog ci der, sëriñ bi wormaal ko, daal di teggi der ba ne ko: "Toogal." Ñi mu jaa toog. Kon teel a doon ab Abdu la boo xam ne da ko dund ci xolam, njëkk mu koy dund ci ay cëram. Képp ku mas di jëflanteel it nag, du bàyyi loolu lay ci lay tàmbalee yow. Am na kilifa gu jógee jaambur ñëw jébbalu ci sëriñ bi, daan faj ñi wéradi wéradi xel. Sëriñ bi laaj ko ne ko: "Noo koy faje?" Mu ne: "Jinne yi lay jëflanteel. Suñ jàppee kenn dama leen di woo, ka ko jàpp ma wax ko mu bàyyi ko. Bu lànkee nee na ma wax yeneen jinne yi ñu dumal ma ko mu bàyyi ko." Sëriñ bi ne ko: "Loolu isti'aanatu bi gayrillaahi la, bàyyi ko. Yaa ngi dimbali ko ku dul Yàlla, ndax jinne yi ngay sàkku ci ñoom ndimbal, boo ëllëgee mën nañu sàkk yow dara, kon bàyyi ko, yaa ngi loolu dimbali ko dul Yàlla." Ci jamono joo xam ne nit ñi jàpp nañ ne ku wéradi loo def ngir faju dagan na, moom mosu def loolu. Li ma wax léegi ne bari na ñuy gëm Yàlla, wóolu Yàlla bu jàmm amee la, waaye suñ wéradee xaaw go danañ ko takk, danañ ronu per mu ne ngir am maaman bu fa nekk, ndax am yaakaar ci ne xëy na mën a wér. Sëriñ bi nag, anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Loolu la ñu jëflante ñi des. Nan lay jooyle sama mbir di ko jox koo xam ne moom miskin yii ñu wax ne mënuñ dara ñoo ko tane, ndax bu ñu amoon ku ci woppoon tey mën a faj sa bopp. Kon Abdu googu la sëriñ bi doon dund ba tax mu nekk Abdullahi gu mag gi ñu wax.
Nekk Abdullahi. Waaye muy maanaam moo xam ne nag mbokk yi du lu woyof de, danañ koy waxtaane nii, waaye doon Abdullahi ku ne ci noonu loolu la war a dox jëm ji. Mu andi woon Sëriñ Tuubaa fii mu nekk tey, barab bii nga xam ne toog na fi di taalif Masaalikul Jinaan, ànd ak dongom ba, mbokkam ma, Alhaji Mbàkke Buso. Boobu metti woon na lool, tàngoon na lool, wéetoon na, waaye Yàlla la wétlu ko, te ku wétlu ko Yàlla doo wéet. Loolu moo taxit bi ko tubaab yi yóbboo, fu mas a nekk xàmmeewu ko bi mu nekk ci biir ay njabootam, ndax ku wétlu ko Yàlla du wéet, te xam na ne fu mu nekk Yàlla nga fa. Mësta gàntu luñ koy sant, kaay jóg, jógal dem, day jóg dem, xamul fu mu jëm. Ñëpp xam nañ ne bi muy génn fii xamutoon fan la jëm. Ci biir gaal gi ab saalum saalum la xamee ne fu ñu wax Gabon lañ koy yóbbu, ci la njëkk a dégg tur Gabon. Waaye kuñ doon sànki rek ndeysaan noonu la, xamul fu mu jëm, laaju ko sax it nag, jéemu ko lijjanti. Ndax lan? Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana la tegoon ci kanamam. Fu ngeen mën a jëmee, li Yàlla dogal ne moo may dal, moo may dal, li Yàlla dogal nu ma dal, kenn mënta tax mu dal ma. Fu ngeen mën a nekkee foofu lay mujj. Te it mag ñi seere nañ ne ñu bari waxoon naa ñoom ne leen toog leen, dig leen ay dig, maa ngi liggéey, damay dellusiwaat. Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye ca Ndar ca la bokkoon, wanoon na ko aslëf ci xasiida ak asiru. Waaye fii mu jógee Mbàkke Bari it waxoon na ko fi ay mag, xamaloon ne leen day liggéeyal Yàlla waaye day dellusiwaat. Kon ku ànd Yàlla du ragal, te nekk ci natt boo xam ne jéggi na dayo, waxal na boppam ca natt ba, nekk na ci barab yoo xam ne lu dul ruu génn ci nit moo gën a metti. Waaye taxut mu saalit, taxut mu wax lu mu warta wax. Ba mu dikkee waxoon na fi mag ñi ne leen seen waa ji bañul ku topp mbooram, seen waa ji bañul ku topp mbooram. Maanaam fa mu jaaroon ñu jaaraat fa ba xam saalit dafa wala def na leneen. Te ñu bari fii nii ñi yóbbu ci ruq yi bëgguñu topp seen mbor, danañ génn de, waaye lañ wax bu génn duñ ko wax, buñ ci génn duñ ko nettali. Moom nag ba mu ñibbisee noonu yoo xam ne nii seen yéene dara lu baax nekku ci woon, ñu wéet ak moom. Te it seen pexe joyut, ndax dañ ne woon nañ ko yóbbu ba influence bi am ci nit ñi jeex. Moom ba mu dikkee daa fekk mbooloo mi lépp yokk, ñu di ko gàttandu, di ko teeroo nu raw ni ñuy teeroo buur. Kon échec nañ ci lañ doon dox. Waaye li la xamal ne mosuñoo tekki seen ngemb, muy mosuñu ko bàyyi ba di ñibbee Tuubaa. Ba ci ñibbi gi Tuubaa sax, kilifa yi ñoo ci def ay lijjanti, waaye doon nañ ko jéem a gàllankoor. Kon nekkal Yàlla moo wóor. Lu noon yi bari bari ak gàllankoor yi bari bari, boo nekkalee Yàlla, Yàlla moo lay aar, moo lay sàmm. Ba la nga doon wax ngay wax, mag ñi nee na bi mu ñibbisee, bi ñuy laaj mag ñi sëriñ bi waaw, ndax ñi ko xamoon njëkk muy dem ak bi mu ñibbisee lu ci soppiku, ñu ne lañ ci seetlu ñoom mooy bijaaw, bijaaw, bijaaw bu yokk lañ gis ci lu soppiku ci moom. Waaye du nam doon waxe, nam doon jëf, du lu baax li mu doon def, du ñum seqaloon, ñum seqaloon. Léegi nag doon gi doon jaamu Yàlla dafa lënkaloog leneen, mooy nekk xadiimu rasulillah, nekk xadiimu rasulillah. Moo tax mu tudd al abdu al xadim. Gis nga loolu ab garaat bu kawe la. Sëriñ bi ko tudd moom amul mbokk, amul doom, amul mag, amul rakk. Ki tudd al abdul xadim, mission bi Yàlla bu ko Yàlla gàll la, mu woote ko, ku ci wuy si ci nga bokk, wuy si bokkoo. Waaye ak Cheikh Ahmad Bamba nag am na lépp, te nangu woon na ne am na ko, daan na ko dox. Ñaar yooyu nit ñi faaw ñu di ko xajale. Léeg-léeg ak Cheikh Ahmad Bamba mooy wax, léeg-léeg al Abdul Xadim mooy wax. Abdul Xadim fu muy waxee ab risaala bu Yàlla yónni jox ko ne ko la ñii wooteel lii, ku ñëw ci la bokk. Kooku moom amul kenn, li mu am taalibe la, sëriñ ak taalibe la, mu jeex. Mooy sëriñ bi, ku dul moom taalibeem nga. Waaye ak Cheikh Ahmad Bamba nag moom am nay bokk, am na lépp. Ay mbokk, ay magam fii borom saam ku gën gënu, ay rakkam a ngi woon fii, buñ fuñ wéetoon ñoo fay nekk. Maanaam mbaaxuk sëriñ bi day jant boo xam ne feeñee leerug biddiw dootu feeñ, waaye ku ci ber woon di àtte jamono. Mbooloo lañ, waaye ñoom ñëpp nag daan na dox ak ñoom bokk googu di ko seq ak ñoom, ndax loolu moom yëfi Yàlla la. Waaye al Abdul Xadim moo Rasulullah ci yonent bi islaam ñoo yem. Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak rasulullah ñaari mbir la. Muhammad ab naar la bu am mbokki naar daan ko dundal. Waxoon na ne ba mu leen wooyee am na ak mbokk goo xam ne sa abulluha bi balaliha, ku wuy si ci nga bokk, ku wuy si mën lu ma la dara, waaye nag mbokk dinaa ko dundal. Waaye rasulullahi buy wax moom rasulullahi mooy wax ko booba dum naar, kooku dum naar, ndawul Yàlla, ñëpp ko bokk, naar yeeg ñu ñuul ñeeg ñi xees ñi ñëpp ci bokk. Kooku amul mbokk, mooy al Abdul Xadim. Ñaari baat yooyu baax nañu di ko xàmmee. Al Abdul Xadim moom it nag baatu xidma bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi day lu màgg màgg, day lu màgg màgg loo xam ne moom it lu mat taxaw la. Baat bi ci arab liggéey lay tekk nii rek, waaye ci istilaax suufi yi du liggéey kese, waaye kuy liggéey ci jaami Yàlla yi ngir Yàlla la. Bu ma ko doon tënk loolu lay wax, kuy liggéey ci jaami Yàlla yi ngir Yàlla, nga xam ne lépp lu muy def ngir luy jariñ ñeneen la, waaye soxlawu ci ak payuk tey, soxlawu ci ngërëm, soxlawu ci ko ci delloo dara, na ko def ngir Yàlla. Xidma boobu nag la ñëw nekk xadiim, nekk xadiimu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko liggéey bu yaatu boo xam ne fees na dell. Wax na ko ci ay barab yu bare bari, ndax ni mu saxalee doon gëm doon Yàlla, jaamu Yàlla, doon gëm doon jaamu Yàlla, di ko ñaan Yàlla ba Yàlla may ko ko, mu di ci sant Yàlla, loolu lépp da ko bind. Doon gi xadim it noonu la ko saxalee. Wax na ci ay waxam ne allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa gayrahu lan abuda. Yàlla moom de moom laa jaamu, keneen meneen mbindeef wala leneen lu mën a am maqaam ma jaamu la amul. Man du ma jaamu kul Yàlla, ndax Yàlla moom moom. Nee na allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raxilan wa qatina. Ci zahir ak ci baatin, fu ma nekkee ak fu ma wuutee, Yàlla rek mooy sama borom. Nee na kulli li rabbi fi sirrin wa fi alanin wa lastu asalu gayra naafiillahi. Sama lépp, sama lépp Yàllaa ko moom. Moom sama jëmm, moom samay jëf, moom sama njaboot, moom sama lépp, lépp lu ma am Yàllaa ko moom. Gis ngeen ko, teel na ko feeñal ci ba muy wut ay barab. Nit ñi di tàmm ay barab di ko tudde seeni bokk wala seeni barab wala seen moom, moom muy delloo lépp ci Yàlla. Loolu bokk na ci sawra bi mu def ci fat ci tawxiid yi mu doon woote. Naa faral di wax ne Daaru Rahmaan, Abdullahi ci Daaru Rahmaan, lu ko war lu dul ibadatu Rahmaan wàcc na. Jaamum Yàlla nga ne ci kër Yàlla, waaye romb dafa jaar jàll. Daam lu mu fa doon wut, ba mu gisee ne lañ am ñoom jël na ko, mu jàll, te fekk am lam soxla ëpp na loolu. Noonu la doon jéggee di dem ba àgg nag. Keroog ba mu àgg, ñu wax ne uba, ba muy wax naan ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Booba romb na ñëpp nag. Waaye nag ñaata muy romb ñëpp, jaaroon na ci ñu baax ñu ne, jël ci ñoom ay werd, di leen jox ay hadaya, di leen tagg, di tawassul ci ñoom. Ndax lu baax boo koy wut, fu ñu ko yaakaar dafay da nga fa jaar. Ñu di ko teete, Yàlla di ko tawféexal, muy dem di dem ba dem ci nag daj dëpp gi. Wax na ne Yàlla laa jawali, mu tegtal ma yonent bi alayhi salaatu salaam, ma jaar ci moom yóbbu ma ci Yàlla. Dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi. Loolu mooy ab doxam. Kon ba muy jaayante ak yonent bi alayhi salaam, lu mu jaayante moom di ko xidmal. Xidma bi lan la woon? Ahidullah ala axdil kitab bi xidmatin lil Mustafa bi sawab. Mu xidmal ko ci wane yonent bi alayhi salaam ci na mu gën a mate. Am daa xam yi nga xam ne boo ko tagg yonent bi alayhi salaam, da nga yëg yëg-yëg goo xam ne kii ki muy wax, bu seen jëmm soree ci zahir it sorewuñ ci baatin, ndax xam na ko lool. Yëg-yëg bi nga yëg bu fekkee yaa ngi teewlu li ngay jàng, da nga xam ne kii ki mu doon wax sorewuñ. Mu di ko jox ay melo, di wax li ne ci moom, di ko yëkkati, di ko kañ, di ko bakk. Te loolu moo fees dell ci ay mbindam. Loolu xidma la, ndax mi ngi jàngal nit ñi sangu bindéef fi mooy kan, ngir nit ñi mën koo jariñoo, ngir nit ñi mën a jariñu ci moom. Daf ko ay way, daf ko ay wesar, waaye xidmaal na ko ci leen taxawu diine.
Sëriñ bi taxaw, moo taxawal fii diine. Bu lislaam amee ndam tey, am fii ab cër ba tey jii, fu bëtub diine xonq xelam dem ci Tuubaa, liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu la. Ba bu yàggut bi jàngoro ji kenn xamul lu mu doon duggee ci réew mi, tàggale ñëpp ak seeni jàkka, jàkka yi Sëriñ Tuubaa bokk ci woon. Mbokk yi, loolu lu tuuti de, day dëggal ñaanam gam ñaanoon. Te fii la ko njëkkoon a ñaane, mbooloo moo xam ne dañuy des di sàmm julli juróom, dem Tuubaa feddli ko. Ba wére di ñëwee ba dox diggante nit ñi ak seen Yàlla, seen borom moom ak njabootam ña ngoon ci jàkka yi jaamu Yàlla. Luñ ci jële baax na. Ab jaam buy jaamu Yàlla ba lor fekk ko ca, du ci jële lor. Dañuy wax ni ndigal bu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko, lor mënu ca bàyyi ko. Ku loru ci ndigal rek, ki la jox ndigal daa warta joxe ndigal, wala yow da nga ko warta jëfe. Kon ñaanam googee mu ñaan doon xadimu rasulillah, liggéeyal ko ci diine ji ba Yàlla gërëm liggéey ba, moo jur li ma wax léegi, fu bëtub diine xonqee xelam ñëw ci moom. Tey jii jafe-jafe bu am niti diine am, seen xel njabootam la ñuy xalaat. Te it saa buñ dikkee it loolu saafarawu. Bu ngeen seetloo at yii wala fan yii, délégation yi jóge bitti di niti diine di ñëw Touba, ñi amuk seetlu rek ñoo xam ne am na lu xew de, am na ñuñ muuroon seeni bët waaye muriku na. Dëkk boo xam ne tey la fa nangu mooy diine, lu fa waaye di jaay ci du diine, bu yàggee dana lambu, bu yàggee da nga weeru. Touba diine rek lañu fi jaay, mu des fi di ñor. Dëkk boo xam ne tey li fi nekk ci ay barab yu jaamoo Yàlla, xamuñ dëkk bu mu daje. Ci dëkk boo xam ne ak dundam matagul 140 at. Lu jege 500 jumaa ne fi. Ci àjjuma bu jotee jumaa yépp ay fees. Du bëgg a tabaxi jumaa, waaye dañ ko soxla la. Ba tey am na barab yoo xam ne ña fa nekk la ñuy dox julli ji, buñ sañoon am ñu wut leen jumaa fañ nekk. Li fi nekk ci ay jàkk duñ mëne su ko lim. Li fi nekk ci ay dongo yu jàng alxuraan ak ay ndam yii génn nii ngeen gis gone yi di ko am di ko indi, du sut fa mbokk yi. Yàlla programme sut fa amu ci, lu ñuy wax hasard amu ci de. Waaye Yàlla du sànk jëfi aji rafetal. Coow mën naa bari, poussière mën naa bari ba dara du leer, waaye axiiran mbir yi dana leer. Ñi nekkal Yàlla la Yàlla di fay. Sëriñ Tuubaa Yàlla nekkaloon, kon ndamul lislaam lu ngeen dégg fenn rek da nga ko dégg fii. Gone yu ndaw yi wattu alxuraan, wattu gu rafet gii, di ko bind mbind mu rafet mii, nga xam am na ci yoo xam ne moom dañ ko tasaari, waaye nag amagut feneen. Maanaam concours tari alxuraan bari na ci àdduna. Waa Sénégal di ci ami ndam, waa Touba di ci ami ndam, waaye bind alxuraan nag moom bëreegul. Te it moo gën a jafe tari alxuraan, ndax ñi tari, ñi bind loo ñëpp day fekk ñu mën koo tari. Ndax alxuraan ji nga bind day fekk nga mokkal ko, doo ko bind doo ko gis. Te it da ngay jàng rasmu ak ni mu jafee, yooyu yëpp ngay boole ba noppi nag rafet loxo door ci am ndam. Moo tax bari na ay barab yu ñu dem, ñoom la ñuy wax wér, nee nañ lii moom bu leen ci sonn, ndam li mënta génn seen gox boobu. Waaye nag bu ci kanamee ñaan gi dana nangu mu tasaaroo ba àgg fépp. Waaye li ma ci bëgg jàng foofu, ñu xam ne xidma gi sëriñ bi doon xidmaal yonent bi alayhi salaatu salaam ci diineem ji, moom la Yàlla nangu ba fu dara jage ci diine sëriñ bi am ci wàll. Fu dara jage ci diine sëriñ bi am ci wàll, loolu Yàlla dogal. Tey boo demee Makkatal Mukarrama, da nga fekk ay jaamu Yàlla yoo xam ne ca Kaaba ga la ñu nekk di yëkkati xasida yi, fekk fa ñoo xam ne ña ngi ci kanam yonent bi salaam di ko yëkk tagg woo xam ne li wér mooy xolam a ngi ciy sedd di ci bëgg. Te fii la nekkoon di ko jàng, waaye ñaan gu nangoo dana dem bàgg foofu. Mu xidmaal kon ci diine ji, xidmaal ko ci njaboot gi, defaral ko ay nit ñoo xam ne fu ñu mën a nekk Yàlla la ñuy noyee. Sëriñ Tuubaa moo fi yaroon ay nit ñoo xam ne kenn mësu leen mën a xupp ci dara bañ nangu. Kenn laa wax, kenn. Tubaab bu ñëw na fi def lu ne, lu ne, lu ne def na ko fi ay nit, waaye mësta tàggale kenn ak diine, mësta tey bu nit julli jotee ñuy julli. Benn waay boo xam ne dafa ne ci bitim réew, taalibe Sëriñ Tuubaa mu mel noonu, di liggéey, ajuma, saa ajuma jotee rek mu rocc ko dem julli ji.
Ki leen jiite woo ko, saa bu dikkee mu dal ci kawam, fekk moo ñeneen mbokk lañ, xas leen, wax leen ne ku fi julleeti ma dàq la, liggéey moo boole yéen. Waaye ne waaw, maa ngi jégalu. Bu aji mu jotaatee mu julli, daf ko ay yoon, ñëpp bàyyi, moom rek mu des ci. Moom ab yar la ko boole ba sëkk nag, du xuloo, du werante, waaye daal dana ne ko maa ngi jégalu. Bu ko defaat dégg nga, mu ne ko waaw, bu àjjuma mu dem julli jiwaat. Benn bis waa ji dajal leen seen chef ñoom ñëpp, ne waa ji may naa ko su àjjuma jotee may naa ko nangam mi ne dem julli ji, yéen ñi des nag seen diine ñoru leen, ku fi julli ji ma dàq. Yarub Sëriñ Tuubaa la mbokk yi, loolu ab yarub sëriñ bi la. Bu la yaree ba mu mokk, foo nekk Yàlla nga fay nekkal, ndax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Moo tax léeg-léeg nit di laaj naa la liggéey bi kat moom daa yor ak njabootam, waaye day jaay mbaam xoox te moom dong la am. Loolu dong nekk fa. Ku ma ko wax man la wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, boo ko bàyyee ngir Yàlla, Yàlla jox lu gën. Bàyyee ngir Yàlla nag moo jafe, waaye sëriñ bi nag ñu mel noonu la yaroon. Ba muy dem ci géej ñam fi bàyyi woon, ñu dutoon ñoom, bu ñu dikkee mu fekk mu tasaaroo. Ndax xam nañ Tuubaa gi booba tubaab bi daa wax ne bu fi kenn jaar, da doon tere ku fi dëkk. Maam Cerno bi mu ànd ak sëñ Daam Abdourahmane jógee Mbàkke Bari ñëw fii Mbàkke la ñëw, dañ ne Tuubaa bu fa kenn jaar. Waaye teewut murit di ay murit, fu ñu nekk nekkal ko sëriñ bi, di jaamu Yàlla, di jubal, di defare. Ku ñëw ci ñoom ñu war nañ jub. Kon liggéeyal na Yàlla ci jullit ñi bañ nekk ay jullit dëgg-dëgg. Jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne Yàlla rek ngay bàyyi xel, bu mettee ak bu tàngee, boo wéree ak boo wéradee. Loolu la sëriñ bi liggéey. Kon xidmaal na ko ci diine, xidmaal ko ci njaboot gi, xidmaal ko ci sunnaam si nag. Wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu. Loolu moo feeñ fii tey. Sunna yi dee woon yëpp tey boo déggee suba fekk mu dekki. Ci àdduna néew na tey sunnatul i'tikaaf fu ñu koy jëfandikoo. Ay ndaw ci Jumaay Tuubaa yi fi ne ay ndaw koy def, ay benn benn ko daan def. Yonent bi salaam mësu ko bàyyi ba ni mu génn àdduna, ay njabootam di ko def. Sëriñ bi mësu bàyyi i'tikaaf. Waaye bu ñu nee bu jëmmi tey ay gone yu ndaw ngay gis al ashru awaaxir, ña ngay dàkk ay jàkka, ña ngay laaj ay laaj ay ci i'tikaaf ngir bëgg koo def. Kon sunna si yonent ay bàyyi woon, xeeti sunna yëpp laa wax nag, ak njabootam ñu ngi koy dundal. Loolu nag yiw la. Bi ci des mooy xeeti bernde yi ñu def nii. Bu dog jotee tey, maanaam nit ñi dañ lay neexal ngir dogal la. Nga xam ne am mbokk mbuusu bi tey fu dog jotee rek kër gu neex dugg, dañuy bëgg yow teral la. Ndax lan la yut ay salaam bañ ko laajee ne ko ayul islaami xayrun, waxoon na ne an tutima taam wa taqra assalaam wa taqra assalaam ala man araftu ala man lam taarif. Bokk na ci yem waxoon ne moo gën joxe ñam. Loolu it sunna si Yonent bi waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo ko doon ci moom, di bernde nit ñi, di leen joxe ñam. Loolu mbokk yi mëni su ko weesu. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam, dolli leeram, waaye dolli teg loxoom ci njabootam. Woote bu rëy bii mu fi andi bàyyi ko fi, di sagub diine, diine di ko tiitaroo. Ñi ci nekk ñu leen di bàyyi xel, di bàyyi xel diine ngir ñoom. Bari na tey ji ci réew mi loo xam ne buñ ci àggul ñun, bàyyi leen xel ne woote bee ko waral, ndax duñ maslaa ci yooya. Loolu nag lu mat sant Yàlla la, te ñaan Yàlla mooy ci dëgër ci nag ñi ci nekk xam ne liñ nekk nit nekkul ci lu gën liñ nekk. Ab julit bu gëm Yàlla di dund sunna si ay salaam, lu mu am bokk mokk moroomi jaamam, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, nit defut lu gën loolu. Te njabootu Sëriñ Tuubaa loolu yow fi mën a nekk. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu sëriñ bi, waaye des loo ñu ci mbooram moomu, daf ñu ñuy dund mbooram di ko xentu. Maa ngi jéggalu di baalu àq nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne mbooloo mi ko teewee yëpp rek xam nañ ne solo si fu ñu ko takk rek weesu na ko. Te it yaakaar naa ne liñ ci doon séentu ci yow ba tax ñu jox la ko, fekk nañ ci lu kawe njot. Ñu ñaan suñu borom fay la bu baax, yokk sa xam-xam, barkeel say mboolem yëngu yëpp rek ci barkeb sëriñ bi. Di rafetlu bu baax a baax a baax waxtaan wi, di ci ndokkeel waa commission bi nga xam ne ñoo ko tànn, muy lu am solo loo xam ne lii bokk na ci lii gën a dëgëral pas-pas yi jullit ñëpp, di gën a yokk seen yaakaar, di gën a rafetal seen diine. Muy kon tomb bi mu doon waxtaane Mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Cheikh Ahmad Bamba ni mu nekkee Abdullah ak ni mu nekkee Xadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Sëñ Mbàkke it ci ñetti tomb rek la ko xaaj. Mooy ci njëlbeen gi wax na sëriñ bi mooy kan moom ci boppam, fan la cosaanoo, mu ñëw ci ay cosaanam ci waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, fiñ cosaanoo ak moom sëriñ bi contexte wala barab bi nga xam ne feeñee na fi, mu doonoon barab boo xam ne suñu borom da ko koo waajal. Mu tënk lépp rek ci li sëriñ Basiiru wax ne sëñ bi ni mu mele dafa yàllaa woon, xuliqa rabbaaniyan, te loolu suñu borom da ko mooñaale noonu. Muy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi it wax na ci Abdullahi jooju, ñëw na ci Abdullahi, wax ne daraja la ju màgg joo xam ne nit yàlla yépp dañu ko bëggoon, suñu borom baaxee ko sëriñ bi. Wax na it fi mu fës lépp ci dunduk sëriñ bi ak ci taxawaayam. Ñetteelu tomb bi it ñëw na ci xadimu rasul gi, muy sëñ bi nag nu mu nekkee xadimu rasul, maanaam nu mu nekkee woon ab liggéeyaa koonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it wax na barab yi nga xam ne yëpp feeñ na ci, nee na daan na ko liggéey ci di ko tagg, di ko liggéeyee ci di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci yeesal diine ji ak dundalaat sunnaam si nga xam ne moom la fi bawoon, ak taxawu njaboot gi ak di leen jàngal. Kon yaakaar naa ne loolu lu am solo loo xam ne wax dëgg nii ma ko waxee ci ramassé ko tomb bu ci nekk, wax na ci tomb, wax na ci lu am solo yoo xam ne ci ay waxi sëriñ bi ak yoo xam ne yu koy fësal ci ak dundam. Loolu lépp di lu am solo loo xam ne jullit bi rek yii moom saa bu ko déggee lim ciy déggee mooy ne sëriñ bi am na may suñu borom gu mag gu ko suñu borom may, loolu dëgg la. Waaye waajtaay wi it am na nag ak yitte ju kawe ji, ndax yi mu wax ci ay jaar-jaaram yépp ci yitte ju kawe, ci muñ, ci xam lim bëgg, ci jublu suñu borom, ci wóolu yàlla, loolu jullit bi moom saa bu ko déggee ñu waxtaane ko foofu la war a teg tànkam ci góorgóorlu, xam ne it suñu borom moom may yi mu daan maye démb tey la ko gën a mën a may ba tey jii. Kon loolu di wane ne suñu borom mi daan maye démb mi ngi fi ba tey jii. Kon njaboot gi it war nañoo góorgóorlu seen kem kàttan ci xam ne bu ñu bëggee roy waay am nañu ko leen ci jege lool, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Léegi nag ci loolu kon dañuy ginnaaw waxtu bi des na tuuti, dañuy woo Serigne Khadim Bousso mu ñëw yokk ci ay kàddu ci waxtaan wi. Oustaz Balla Mbengue it mën naa waaj bu noppee rek danañu ko woo mu ñëw sànni ci ay kàddu ci 3 minutes 4. Bu ko defee mbokk yi ku ci am ab laaj rek, waxtu wi des na tuuti, mën na tem doon laaj bu jëm ci lii Oustaz Sëñ Mbàkke doon waxtaane, mën na ko jox kenn ci waa commission bi rek mu indi ko bu soob yàlla. Sëñ Xaadim mën ngaa jege si, bismillah. Ñuy sant bu baax mbokk yi nga xam ne yëpp rek jàpp nañ ci liggéey bi. Sëñ Murtada doon na leen tudd ci njëlbeen gi. Ñuy sant bu baax it waa Alxadimiya doon ñu jàmbaare lool, ñoo xam ne liggéey bi bañ tàmbalee ba léegi at mu jot rek ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Ñuy mbooloo moo xam ne it liggéeyal sëriñ bi rek moo leen tax a jóg. Ñu leen di sant di ko tàmbalee sëñ Maam Mor Touré, sëñ Mbàkke Mbegere ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp rek ñoom lañ ko àndal, di ñaan suñu borom taxaw leen. Kon ñu jox sëñ Xaadim mu yëkkati kàddu. Oustaz Balla Mbengue mën naa waaj incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jagleel nuyoo ak ziyaara sunu waajur yi doon def waxtaan wi muy sëriñ Mbàkke Abdourahman, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ci barkeb sëriñ bi. Day mel ne xam naa danañ tuuti lool ci yokk ay kàddu ci kàddu yu kawe yu rëy yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko waxtaanee, ndax mat na te it matale na. Waaye bu ñu amee luñ ciy wax rek dañ koy gën a jëmee ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, fa tabaarakallaahu, te doon ay jeunes. Ñu bàyyi xel ne li sëriñ Mbàkke doon waxtaane ci sëriñ Tuubaa, diggam ak boroomam ak diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci ak ndawam ci la ko tàmbalee. Bi mu ko tàmbalee ci ndaw itam, li tax mu àgg ci fi mu ci àgg mooy yitte ju kawe ak muñ ak njàmbaare ak sukkandiku ci yàlla suñu borom rek, bañ a sukkandiku ci keneen. Kon bind yooyu ñun ndaw ñi war nañ koo jàng bu baax a baax a baax, te it ci jamono ci lañ ko gën a soxlaa, ndax day mel ne léeg-léeg tumuranke ak nekk ci lu metti day mel ne dañ koy xaw a bëgg a sori, te fekk mbir mi foofu la nekk. Mbir mi mi ngi ci nangoo tumuranke, nangoo sonn, waaye it nangoo farlu ci jaamu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu rek moom mooy liggéey bi. Te day mel ne sëñ bi ci loolu la nekkoon, ñum yarit ci loolu la leen yar. Li sëñ Mbàkke bu soo doon wax naan laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsu bil jaradi, nga xam ne ñett yooyu rek ci la sëñ bi nekkoon, ci la yar ñi àndoon ak moom, mooy jàkka ji ak tool yi ak liggéey. Foofu yi rek ñun foofu fa lañ war a nekk. Fu ñu nekk fu dul luñ nekk ci lu dul loolu nekk nañ ci lu ñu wërta nekk, bu ñu nekkee ci loolu yi nekk nañ ci la ñu war a nekk. Kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Di fàttali it li sëñ Mamoor doon wax léegi ci ne liggéey bi lu war a wéy la, loo xam ne ñun ñi fi des it ñoo ko war a wéyal, rawatina ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ. Li sëñ Mbàkke bu sa waxoon ne ala hakaza fal yashu Kullu mujahidin falim la wa xusnu saalihaatil xawaatimu. Ba muy tagg Sëriñ Tuubaa ba wax qualité ya ko Yàlla defal ak mbaax gaag yépp, daa wax ne it képp koo xam ne daa bëgg a baax, bëgg a tege ci yoonu baax it, ci yoon woowu rek nga war a jaar. Kon nag nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nañ Yàlla defal tawfeex, di wax ne waxtaan wi bën na sëkk, amul dara luñ ci yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Bousso ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne it lépp rek luy gën a taaral waxtaan wi la. Ñu koy sant bu baax moom it sëriñ Xaadim mu bokk ci kuréel gi nga xam ne ñooy taxaw waxtaan yi, doon ku ci am yitte lool ak njàmbaar. Kon ñu joxit suñu oustaz Balla Mbeng, moom it mu yëkkati ci ay kàddu rek ci 3 minute jàpp 4 bu soob Yàlla. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di jiital suñu nuyoo bi sëñ Mbàkke Abdourahmane, di suñu sëriñ, di suñu lépp rek. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaare waa daara yëpp tam, waa jumaa ji yëpp ñu ngi leen di nuyu. Fi moom samay sëriñ rek fa nekk, man ab donga laa. Dañ maa waroon a bàyyi may déglu, waaye sëñ Mamoor moom moom a kii, te xam nga sëb sëriñ moom ba la wax loo faaw nga wax, waaye loolu laay waxee. Ñu waxit ci ku jar di wax, muy sëñ bi Abdullahi wa Xadimu Rasulihi, muy ñaari baat. Def naa sëñ bi lim ci war, li ci jaroon wax lépp wax na ko, leer lépp leer na. Waaye dafa am lu mu junj te man ma yàgg ci xalaat, mooy ne ci zahir bi sëñ mag bi nekkee tu tànk daana fanaane julli ba bët set. Loolu man yàgg naa ci xalaat lool lool lool. Dama am nag lu ma ci seetlu, mooy damaa gis ne loola du yar, waaye ab ñaag bu ko suñu borom ñaagal la. Ndax dama seetlu ne yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam fam nekkoon ca Makkatal Mukarrama, la ndaw ya baaxoo woon nekku ca woon. Te it fam daan dem ci xaaru Xiraa dafa jaamu ji Yàlla, damaa foog ne gisuma woon ku ko yar ca loola. Kon day mel ni Yàlla moo tànn yonent bi def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn féet jaaru ca. Moo tax man damaa gis ne Sëriñ Tuubaa ni mu mel nii dafa dikk da koo indaale. Yàlla ni mu mel lépp da ko indaale. Nga xam ne loolu nag dafa am benn iranien bu may gëstu, bu doon gëstu ci ñaari baat yoo xam ne mi ngi ci Alxuraan, mooy al bashar ak al insaan. Ma déggoon mu ne al basariya kaynuuna la, kaynuuna. Mu waxaat ne al insaan nag sayruura la. Bi ma déggee ñaari baat yooyu nag, man a kon ndekete in huwa illaa basharun jooju ci Alxuraan, ndekete am na lu tax mu wax ko, waaye bokk te waxut in huwa illaa insaanun. Ma ciy gëstu ci laa nag xam ne nag kon Sëñ Tuubaa moom li mu am Yàlla moo ko bëgg rek jox ko ko noonu. Nga xam ne bu ku ko doon jéem a dabit doo ko dab. Waaw, loolu it boo xoolee am mbindam, xool dundam, daanaka loolu nga ciy fekk. Beneen bi ci xidma gi boobu daanaka bi ma ci xamee dara yàggut, ndax daa am menn mbokk mu baax moo xam ne dafa nekkoon am murit, waaye jékki-jékki rek bopp bi xaw a jaxasoo, mu am yu nekk ci bopp bi, tàmbalee def ay lëj-lëj naan daal moom xamut xidmaal ko fi nekkut, maanaam xidmaal ko faat daal moom xamu ko. Wax ji nag xaw maa naqari, ma ne nag faaw ma am fit daal, fit am fit. Ma ciy xalaat nag suñu borom def ma gis ab xadis bu yonent wax naan sallallahu alayhi wa sallam ci man sanna sunnatan hasanatan jooju noonu, mu rafet lool ci man, maanaam mu leer lool ci man boole ci. Ma gis ne sëriñ bi digg diggal bii ku fi jullit rek Yàlla fay ko, digg diggal bii ku fi mën di jaam Yàlla dana ko fay, mu neex la ak mu naqari laa ci am. Murit nga doo murit, da nga koo bëgg bëggoo ko ak koo mën a doon, fii digg diggal bi ku fi julli mbaa nga def jenn jaam Yàlla, Yàlla dana ko fay. Maanaam li ma wax foofu mooy ku julli fii ci digg diggal bii yaa ngi xidmaal Sëñ Tuubaa. Waaw, digg diggal bi ku fi julli rek yaa ngi xidmaal Sëñ Tuubaa, faw Yàlla fay ko ca.
Mooy man sanna sunu tax ci ay bu la ci hadis bi laa ko bëgguma ci hadis di jaxase ndax ma mënta mokkal bu baax, xam naa sëñ Maam Mor mokkal na ko bu baax baax, dana leen ko wax. Waaw, loolu daal lu ma seetlu la. Ma gis leneen tam ne daanaka yàgg wax moom ne askanu Sénégal moom ni Seydina Moussa defoon yahuud yi, defoon yahuud yi ci Firawna lañ Sëñ Tuubaa def ci tubaab yi. Maanaam bu doon Sëñ Tuubaa musiba dana am, maanaam kon dañ boote tubaab, dañ jaame tubaab. Kon jàpp naa ne nag kon war nañ koo teg fu kawe lool. Maanaam Sëñ Tuubaa moom war nañ ko def, maanaam dafa war nekk suñu xol daal. Maanaam waruñu ko def suñuy xel, waaye dañu ko def suñuy xol. Maanaam daa war a jóge ci xel yi dem ci xol yi. Maanaam daa war a nekk jikko yi nit ñi daal léegi. Waxul warut nekk xalaat nit ñi, waaye Sëñ Tuubaa daa war a nekk jikko ci ñun bay nekk xalaat. Sama classe gi nag ñoom ba léegi ay xel la nekk ci ñoom. Def naa sëñ Mamour xam na li ma bëgg wax. Xaalati araba jooju laa bëgg wax. Xaalati araba aman na, waaye lam ci mujj mooy wala maa ngi duxule imaana fii xulubikum. Kon doyut ñu ne aman naa, ñu ne aman naa te fekk yaa ngi aslam naa la. Waaye la am solo mooy boo ne aman naa fekk mu ngi ci xol ba ñu ne aman naa. Maanaam dama jàpp daal ba jàpp ko mooy Sénégal moom surtout ñu murid yi, Sëñ Tuubaa daa war nekk seeni xol, muy feeñ seen i jikko ak seen jëf, fonk ko lool, di gëstu mbiram, yittewoo ko lool, guddee bëccëg ñu doon ko. Luñ ci góobee nag gar ko. Ñoo ngi nuyu tey ziar bu baax, di jégalu ci kàddu yi nosuwut ndax ab waaw ñu ngi dal.
Tabaarkalla, jërëjëf jërëjëf sëñ Oustaz Balla Mbengue ci kàddu yu am solo yooyu mu wax moom it lépp rek jëm ci murit bi ni mu waree dëggal li mu jaayanteeg sëriñ bi, te mooy kooku jébaloon ci sëñ bi, kooku jébaloon ci sëñ bi mu jébaloo sëñ bi ne ko bi nga ko waxee dégg nañ ko, waaye boo ko jëfee nag jàpp nañ ko. Kon li mu wax rek noonu la, sëriñ bi du ay xalaat waaye am njàngale la, ay ndigal la ak i tere yoo xam ne dañ ko war a sàmmante. Am na ñaari laaj yu fi ñëw rek sëñ bi, kon ñu jàllale ko, xëy na dana fi xaj. Laaj bu njëkk bi nee na day laaj sëriñ bi lii nga wax ci ni mu doon dundee Abdullahi wa xadim rasulihi, ana nu mu doon taxawee nag ci jokk ak mbokk?
Ok, jërëjëf sëñ Mamoor, ñu sant bu baax sëñ Xaadim ak sëñ Balla. Kàddu yi ñu fi ñu sof ci waxtaan wi am na solo. Waaw, xam nga ci biir xitma gi jokk mbokk ci la bokk, ndax jokk mbokk sunna la, te sëriñ bi da doon dundal sunna si yonent bi, moo tax mënutoon a ñàkk yittewoo jokk mbokk, ndax alal Yàlla ak mbokk amul kenn koo xam ne mooy boole boppam fa mu bokk. Jaam boo gis fa mu bokk Yàlla la soob mbokk foofu, nu mu mën a mel santal Yàlla, ndax ñaar rek maanaam nga tànn leen mbaa ñu tànn la wala ngeen yem, lu ci nekk war ngaa sant Yàlla. Moo tax sëriñ bi Yàlla moom da ko tànnal, jagle gi rëy na lool, waaye waajal gi nag moom it am na ci. Ni ko sëñ Maam wax na ko léegi, bi bi mu nekkoon ak ñi ko wër ci ay mbokk, ci ñoom la mbaax yemoon. Dana dégg Sëñ Buxaari nettali ne Cheikh Omar Fouti bi mu ñëwee dane mag ñi, yéen de ñu neex a jàngal ngeen ndax fer ngeen ijji. Nee na bu ma toogoon ñu neex a jàngal ngeen doon, ndax ne leen xam-xam dafa yaatu, liñ ci bind lu néew la, liñ ci bind kus néew, li ci agsi fii lu néew la, li fi agsi fii it lu néew lañ ci jàng, liñ ci jàng lu néew lañ ci dégg. Waaye dana yéen ñu ne ñu fer ngeen booba dañuy wax ne ñaar ñoo rawoon ci Mbàkke, Ibra Kanni ak Momar Anta Saly. Waxambaane ni daqoon a jàng ci gone yi, ñoom lañ ko boole ñu ànd ak moom fu mu jëm, ñu ànd ak moom di ko yóbbu. Ci boobu dañoo toll rek ci foofu la ko suñu borom boole, muy kon fu ak mbaax. Moo tax bu ñëwee it lu mu mës a séddale kenn ëpp lu ci bokkam. Sëriñ bi li mu doon séddale ci mbaax kenn ëpp lu ci ay bokkam. Bari na ay ñaanam yoo xam ne jokk mbokk lay tekki. Naa ko faral di wax bayit wii, ku bokkut ak sëñ bi bokkoo ci. Wajal jame ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi. Loolu mbakar fekku la. Wajal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi. Kon fonkoon ay mbokkam, daan ko dund sax nag, yii mag ñi doon wax da ko doon dund, di summil ay nit mbubb, fonk mbokk ba kenn ku neen la nga doon ci moom, buy wax ak yow loolu lay wax, kuy wax ak moom it loolu lay bàyyi loo xel.
Gis ngeen ba tey ci mbind bi, ayuhal axu shaqiq, axul kabir shaqiq, ayuha saxir, yabna ammi, yabna xaali, yabna ammati, yabna xaali, ñaata nit la ko wax, yaa xaali, zawjata ammati. Mooy ne kenn ku ne ndax mbokk jokk ak mbokk foofu la tàmbalee. Nit ki lim doon ci yow nga nangu, boobu nee sa baay nangul ne sa baay la, du la du wàññi dara. Moo taxoon gis ngeen Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu anhu daan na ko wax mais mas naa jëm njaareem jaar xuru Mbàkke sëñ Mbay Jaxate, ndikkee sëñ bi laaj ko, mu ne ko daa jaaroon ci Mbay Jaxate, mu ne ko muy sa nijaay nga di ko sàllalu, ca la doxee du sàllalu kenn radiyallahu anhu, ñëpp daw sàllalu nit. Loolu mooy yar bu rafet.
Ci dara ndax maanaam murid bi mën naa tëb rek doonte umpale na li ko war ci diine mu sóobu ci yoon Yàlla noonu.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mamor, laaj bu am solo ndax léeg-léeg ndaw ñoo xam ne ndeysaan dañuy am yéene bëgg a baax, waaye léeg-léeg dañuy réere yoon wi. Yoonu mbaax mi ngi tàmbale ci xam Yàlla, dis ko làmbut. Yàlla lim gën a bañ mooy koo làmbut. Moo waral mu yabal ay yonent jox leen i téere. Yonent yi sax fet ñëmuñu làmbut, duñ fetaluñ, dañoo tiim ndigal naa naan di jàng naan somp seen borom nee na. Ba yonent yi jeexee bàyyi fi ay awliya ki borom xam-xam mooy ñii ba ci Sëriñ Tuubaa, mu ñëw jàngale lépp. Bokk na ci ay waxam awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min tawxidi. Ci aljawhar nafis ba muy lim li njëkk war bu tawxid jàllee lu mu ci teg jàng ay faraidul aynam ba xam ko, looy def door ko def. Kon ab jaam du sóobu yoon aw yoon boo koy sóobu day fekk nga xam ko. Waxoon na it ne képp ku xuus ci géejug xaqiiqa te fu xuuse woo ko gaaloog sharia ab dof nga. Wa man yaxut bahral xaqiiqati bila fulki shariati fa humqun jala. Loolu dof la, mooy wane ne kon sóobu kenn du jóg di ko def. Menn mbokk mas na maa wax ndeysaan ñëw di ma waar ci benn waay bu ma àndal daal bu koy xam naa bu koy sóob, di ma wax ne ma ku baax la ku fu ñëw nangam. Ma ne ko yow lu mu lay defloo? Mu ne ma dana may julli 100 rakka ci guddi gi. Ma ne ko xam naa ci ne sa sëriñ bi amagut xam-xam, yow julli 100 rakka daganul ci yow. Yow bi ne farata ji boo ko jullee jàng jàng jàngi nga war def. La yot ay salaam waxoon noonu na xëy xam lu benn bunt ci bunti fiq yi moo gën julli ci sama jàkk ji 100 rakka. Gone gu toll ci jàng tax muy wax, kooku jàngi mooy farataam, ndax bu xamee ci lay mën a jaamu Yàlla. Léegi nag nit dana bëgg lu baax waaye umpul yoon moo tax faw ñu daf yitte jàng. Te sëriñ bi nag ubbil na yoonu jàng wi. Waxoon na fii ni jox naa leen digal na ngeen xamlu seeni farata, gàddul naa leen ay taalif yoo xam ne loolu dana ci nekk, daf ci barke ba nga xam ne ku ci jàng xam. Xaw fan la jàng jafe wala xam li nga jàng jafe, waaye du ci suñu gox bi. Bis bu Yàlla sax gone jommal la fi ci xam-xam bu rafet, dégg gu rafet, ci jamono joo xam ne ñi dañoo wax naan jàng ren dégg déwén, ak naan risaala xalil dañ koy dégg risaala waaye kenn du ko dégg. Léegi ay gone yu ndaw ñooy jàng loolu lépp xam ko xam gu rafet. Kon fii ku fi sàkku xam-xam te rafetal sa ko da nga ko am, ndax barab bi la boroom ñaan na ko ba nangu na ko, nangul nañ ko ko. Taalif téere yoo xam ne ku ci jànge sam njàng am barke. Kon nag li may dénk sama bopp di ko dénk ndaw ñi mooy seen yitte na doon jàng. Sëriñ bi daa waxoon ne ku bëgg àgg ci Yàlla nooy def na de na xam lu yi ba noppi nag wutub sëriñ, waaye lu ko sëriñ bay def yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nga xam ne sëriñ bi ngi àndal sax dalay womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Waxoon na ndaw ñi dina leen walazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda wa qaida. Ñaar ànd leen koo xam ne ñaari melokaan daje na ci moom, aabid la, qaid la. Aabid mooy kan? Ku xam Yàlla di dund lam xam, waaye du ko yemale ci boppam. Boo dikkee dan la xamal Yàlla, dan la dundloo Yàlla. Loolu sëñ bi jàngale woon. Kon kim lay wax ànd sant nga ànd ak moom sax na doon koo xam ne loolu daje na ci moom, dalay wommat ci xam-xam, wommat la ci jaamu Yàlla, di la teete ci Yàlla, waaye nga xam. Kon ki sóobu na xam ne ak sóobam balaa far balaa am njariñ mooy na xam ay farataam. Tey sax na weesu ay farataam. Bu dee ndawul toll fii nga xam ne tey bu njàngee xam dañoo war a doon tey ñu yóbbu diine ji fu sori. Te sëriñ bi daan na wax ci boppam ne ndaw lu mën a wattu Alxuraan ñu sàgg nekk ba wattu ko amul ci kaw suuf lu ko jar. Te ki mën a wattu Alxuraan buñ ko jàngalee xam-xam mu sori ci loolu.
Kon nañ jàng alxuraan, nañ jàng xam-xam. Bu ko defee jariñu te waxumal dara, waaye xasida sëriñ bi rek jar na jàng, jar na jàngi. Dama am benn mbokk, dama ko waxoon ne ko ki mën a wax ne sëñ Tuubaa nee na ma tamit dëgg bi du ni waasita mooy ki jàng ba mën a yër mbindum sëriñ bi. Boo jàngee tey benn wasiyaam man ngaa waat ne sëñ Tuubaa nee na ma nangam, kenn du ko ci diggante bi. Bu dul loolu nag da ngay dajeek am sëñ Mor Boussa mu jël bayit yi firee ko ni mu ko bëgg a déggee moom, jox la ko am ak dégginam la la jox. Léegi boo ci bëggee mucc fexeel bu jàng ko. Kon ndaw ñi nañ jàng jariñoo ndonol sëñ bi, turaas la te nee na kan soom mooy loolu. Bu ñu umbalee njàng mi nag wàcc ko fi yor ay kurus wala ñu bëgg a sóobu di jaamu yàlla te xamaguñu yàlla. Yàlla bu ñu ko jaamu ñaari tànk lañ ko jaamoo, tànk muraqaba ak mushahada. Loolu nag bala nga cee mën a def benn da ngay xam, faaw nga xam. Kon gone farata ji jiitu mooy jàng. Sëriñ Tuubaa ndaw lu mës a ñëw ci moom nañ ko jàngal lay wax, ñu ngi yóbbu mu jàng. Bu dee alxuraan bu ko weesoo ñu jàngale ko xam-xam, waaye dañ ko jàngal ba ci waa këram ñi. Ndaam gi ay mag nekk nañ fi ñu leen jàng alxuraan, di leen jàngal xam-xam, joto ay mag lañ booba. Soxna Fat Tuuti Jóob waaye jur sëñ Murtala fii ci ndaam làggale alxuraanam ba bind juróomi kaamil, sëñ Lamin Jóob moo ko wax. Lettre yi mu doon bind mu nekkee ci géej gi loo ci doon gis di jàngaloo ak njabootam, di dénk ñi mu leen bàyyee nañ leen jàngal, nañ leen defal nangam, nañ leen jàngal diine. Bi ci gën a yéeme soxna Aminta Lo radiyallahu anha, wax nañ ne bi ay bokkam ñëwee di jaale si sëriñ bi nee na leen risalatu Abi al Xayrawaani benn bind ko ci dese woon ba booba mi ngi jàng. Kon fii ndaw ñi dañ leen jàngaloo, sëriñ bi daa jàngulu de, ndax téere mi mu indi fii taalifu ko ngir jinne yi, taalifu ko ngir ñee ci biti de, njaboot gee tax ñu taalif ko. Léegi fexeel ba am ci sawal, jàngal ba xam di jël téere yi di ko jariñu, di ci jariñee, moo gën gaa yi ñëw di la ci noggutu. Benn waaye waxoon ñëw ne sëñ Afe Busa firil ma bayit wi ak mu wax maanaam yi, ndax ne am na sans façon firi moo xam ne mu la ko bëgg a firi. Waaw, am na menn mbokk it moo xam ne ci benn barab dane woon law bay war ngeen sant yàlla, yéen dong la sëñ bi tudd ci xasida yi. Ca tawat na soo dañoo wax ne maa faasa ahlul aw bi, xaw ma bu ñu ko tasxiilee ahlul law bi lay doon, mooy yéen dong la sëñ bi tudd ci xasida yi. Maanaam jàngkat yi dañoo bari pexe, ni ñu noggutoo nit ñi daa bari, moo tax li ci musal fexeel ba xam.
Baarakallah, jërëjëf sëñ bi, loolu leer na lool. Laaj yi des na waaye waxtu yi daf ñoo dab, xam naa dañ koy yemale foofu jëmmi laaj moom ñu jox al imaam Serigne Hamad Bousso, bu ko defee mu tëj jotaay bi ci turu kilifa yi, ñu ñaan ba déwén ak jàmm incha allah. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp teew nañ fi rek te daan ko ànd ak ñun ba ñu ko tàmbalee ba léegi. Kon ñu jox Serigne Hamad mu ñaan rek, bu noppee ñu yëkkati jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci turu Sëriñ Thierno mi nga xam ne nii moo fi teewal mag ñi, di am mbégte lool, di sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne ni moo ñu defal tawfiq ba tey jii mooy ñeenteelu ajjuma ñuy dajee fii di fi xelli xam-xam, di fi jàngale. Mu mel ne bañ ko tàmbalee ca bés bu njëkk ba, ki nga xam ne mooy al ustaaz Fadil Bousso Hassan moo ñëwoon waxtaan fi waxtaan wu am solo woo xam ne nii ku ne jàngat na ci. Ba mu ca jógee it, ki nga xam ne ni mooy al ustaaz Cheikh Mbacke Niang ñëw na fi ci àjjuma ja ci topp, moom it def fi waxtaan wu am solo, joxe fi ay dars yu am solo ci njàngale. Àjjuma ja ci toppaat muy ji ñu génn nii, al ustaaz Cheikh Ahmadou Bousso moom it mu ñëw fi waxtaan fi waxtaan woo xam ne nii ñun ñëpp taataan nañ ci njariñ loolu. Ba tey jii al ustaaz al faqih Sëriñ Mbacke Abdourahman ñëw def miskul xitaam. Wax dëgg yàlla tey jii xol yëpp tooy nañ, ndax waxtaanu Sëriñ Tuubaa moom kenn du bëgg mu jeex. Dafa sotti ci biir, waaw.
Dafa sotti de, daa mel daa sotti de.
Kii yëg ci kaw. Kii ci biir la, ci biir nii, fii la, fii la, fii la sotti, waaw.
Jaaral la rek.
Waaw. Mu mel ne kon waxtaane Sëñ Tuubaa moom kenn du ci doyal. Xanaa waxtu bi moo ñu daj, waaye bu ñu sañoon dañuy bàyyi Sëñ Mbàkke Abdourahmane mu continuer rek, ndax li mu doon wax nit ñi dégg nañ ko lool. Kon te it Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di bàyyi xel bu baax. Keroog bi nga fi ñëwee, am na kàddu yoo dénkaane woon, mooy wax ne fii kat barabu Sëñ Tuubaa la, ndono lu mag moo fi nekk, moom ngeen responsabilité bu mag moom ngeen yenu. Ñu lay xamal ne suñuy kàddu yi cant ak ngërëm dañ koy yëkkati di ko jaarale ci gone yi nga xam ne ni ñooy suñuy doom ak suñuy jarbaat. Wax dëgg Yàlla, lii ñun ñi ñoo war na taxaw di ko dox, di ko yittewoo. Waaye gis nañ ne suñ xel dal na lool, ndax bu fekkee ay tuut tànk yu tal na ñoom def nañ itte jooju, loolu dana tax nit ñi fi toog, ñun ñi ñu xam ne buñ fi jógee it suñu xel dana dal ci ne relais bi ñoom danañ ko jël. Ndax wax dëgg Yàlla, lépp lu ci war, lépp lu ci yitte, lépp luñ ci war a taxawee rek taxawee nañ ko ci waajtaay yeeg ci mawa anaawin tam yi nga xam ne moom lañ doon joxe yépp, ñoom ñoo ko tànn joxe ko, ñu waxtaane ko, tànn ñi nga xam ne tamit ñooy saytu waxtaan yooyu ba ci yow mi. Wax dëgg Yàlla, loolu ñun ñii ñoo ko waroon taxaw, waaye bu ko suñuy doom, suñuy jarbaa taxawee nag, ñun day dal suñu xel lool ci ñu xam ne masuuliya ba nga waxoon ne moom la fi mag ñi bàyyi war, mel na ne ñoom teel nañoo xam loolu ba teg seen tànk ci yoon woowu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla dëgëral seen taxawaay, te ñu xam ne lii rek mooy ndono li, lii rek mooy yell ci gox bi nga xam ne nii, ni nga ko waxee, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu fii la nekkoon di fi jaamu Yàlla, muy gox boo xam ne nii suuf su tedd la, suuf su sell la, soo xam ne nii gaa yi Yàlla yu baax yi rek ñoo fi ñëwoon. Kon lenn yellu fi lu dul loolu, lu dul lii nii. Wax dëgg Yàlla, ku dégg waxtaan wi tey xam ne Sëñ Tuubaa moom waajal nañu lépp. Kon mu mel ne ñun rek ñoo ci bëgg a des. Suñu tegee awal nañu yoon, wan nañu yoon wi, xaalal nañu lépp noppi, tege ci yoon wi dox rek moo ci des. Kon ñu ngi ñaan bu baax Yàlla dëgëral gone yooyu, di ñaan, di sant tamit ñëpp ñi nga xam ne ni jàpp nañ ci, ndax dëgg la, nit ki mën naa am yéene ak xalaat bu rafet ak organisé, waaye day am lu ko lal nag, muy maanaam wàllu financement. Gis nañ gaa yu baax yoo xam ne nii lu baax fu mu am duñ bëgg sax ku leen tudd, génne seeni ñaq def ci, moo xam ne nii lépp lu jagal bés bi rek am na ñu baax ñoo xam ne ñoo làmb seen poos génnee def ci. Kon ci turu lañ na bi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla yokk seen xéewal, yokk seen kàttan, di ñaan Yàlla it mooy ñu fan wu gudd ak wér-gu yaram ak tal ak fekkee ba nëgë ni déwén ñu tooyawaat fii, kenn bañ a manqué, dundalaat barab bi, dundalaat waxtu yi. Yooyu kàddu rek la sëñ Thierno waxoon ak sëñ Massamba ak mboolem waa jumaa ji, jàkka ji, wax ne nañ ko jottali mbokk yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag sëñ Baara, muy sëñ Baara mu beto mi, ndax wax dëgg Yàlla lépp lu ñu fi yëkkati ci wàllu diine rek day bàyyi yitteem yëpp ñëw bokkook ñun. Ba tey jii biñ ko tàmbalee ba nëga ni nii lay ñëw def ba ñu noppi li ñuy noppi mu doog a dem. Loolu nag dara waral ko loolu, xam ne fii ak foofu benn rek la, Mbàkke Xewar mooy fii rek, lépp Sëñ Tuubaa la. Moo tax saa su nekk buñ ko gisee suñuy wet, suñu xel dana dal, suñu xel, suñu xol tamit dana sedd, ñu xam ne kon lii ñu nekk xëy na lu baax la, ndax bu meloon neneen am na fullay bu ñu mënta tere du fi jaar. Waaye ñëw gi mu ñëw teew fi wan day war a ne kon loolu lu mu ànd, lu mu rafetlu la. Kon daal sëñ bi, kàddu yi mu gudd ak mu gàtt yooyu rek lañ bëggoon a wax, di leen sant, di leen ñaanal sëñ Mbàkke Abdourahmane, Yàlla yokk sa xam-xam, may la fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee woon keroog rek, yoonu murid yëpp ñoo lay sagoo. Wax dëgg Yàlla, saa soo waxee rek ñëpp dinañ ci jàng, wax ji xam-xam bi leer na, li ngay wax dëggu la, lu nekk ci yow la, boo ko waxee wax bu jógee ci xol, buy dugg ci xol lay daal dem directement. Loolu ku nekk xam na. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ Mamour Hamdi mi nga xam ne xam naa dañ koy teg alamaan sax, ndax gëj nañ koo gis loolu. Waa sëriñ nee na sëñ Mamour Abdou Salaam. Ñu ngi sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu tàllal sëñ Baara ñaan ñu mën a lalal mbokki bu suuf si.